Mais ñaata nit ci yéen da ngay dem ba lislaam gënal la sa doom? Lislaam gënta foor sa doom. Boo ko juree nag, jàngal ko alquran, loolu mooy sa cër. Yar ko, boo jullee na ko kaay julli. Bu demee ba màgg, li la war moo ko war. Bàkkaar bi tegu sa kaw a tegu sa kaw, bu gëmut Yàlla affaire am la, ba ko mu dem. Toppi lam gëm te nga nekk ak moom. Li ngeen sekk mooy yaa ko jur, sa responsabilité boobu nga war a def. Waaye ñàkk xam lislaam, da ngay jur doom mu ne la bàyyi naa lislaam, nga ne ko ci biti, génnal kër gi. Mais lislaam tegut ko ci kër gi, dafa nekk ci kër gi parce que yaa ko jur. L'islam société baa ko mérito, l'islam mérito wut loolu. Ñun nag yar neen ñu ci fanatisme ba soo ne l'islam mérito wul, am na koo xam ne dootul dégg, danaa noo wax ji dafa ñaaw, warta wax li l'islam. Man maa gën a foor l'islam, ndax saa man l'islam du am. Yow yaa gën a foor l'islam, sans yow l'islam du am. Te l'islam suñ jaam la, l'islam dafa ñëw pour suñ société bi normal. Ñun nag ñoo mujj yëkkati l'islam ba ca kaw ba doon jaamu l'islam. Man awma xalaat boobu, awma gëm-gëm boobu, duma def loolu parce que Yàlla daf ma dimbale ma xam ko moom Yàlla. Xam gi ma xam Yàlla moo ma dul permettre man ma doon loolu. Déedéet, l'islam suma jaam la. Léegi nag ma bëgg ngeen comprendre ci lu wér te xam ne diine jii ñuy dund, diine jii ñuy dund nii, tubaab yi bañuñ ko de, te ñoom it ñu ngi ci. Dama ne l'islam bi ma xam man, tubaab bi bañuñ ko te ñu ngi ci. Xam nga ban l'islam leen bañ? Mooy l'islam bi nit ñi programmé, mooy l'islam bi jël jigéen sànni ci suuf ne amul droit, sa jëkkër mën na dem defi leneen, mais yow soo ko aayee sa bopp, malaayka yi dañ lay rëbb, safara nga jëm. Même booy am métit, boo amul envie, bu ñëwee ubbil jox ko. L'islam boobu la tubaab yi bañ. L'islam bi nga xam ne mën na jàpp nit ku xiif jël pour lekk ñu dagg loxoom, l'islam boobu la tubaab bañ. L'islam bi nga xam ne doomu aadama dañ koy jël jàpp ko jaam, du am boppam, loolu la tubaab bañ. Waaye rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale, alquran jàngale ko, ku ko dundee ci tubaab bi, boo amul kayit sax ñu jox la kayit. Mooy lan? Màndul ci nit. Waaye ñun suñu lislaam dañuy toog di jëw suba ba guddi. Alquran mu ne màndul. Fii di réewu tubaab, boo ñëwee da ngay màndu. Boo romboon ko def taati neen sax doo ko xool, doo ko filmer. Mais Sénégal da ngay romb ko am accident sax nga teg ko sa téléphone. Ndeysaan, deret jaa ngi tuuru, ay yéen ñaanal leen leen lixlaas 11 xul. Sa dëkkandoor dañuy xuloo Afrique nga teg di enregistré. Yàlla mësta wax ci alquran dem leen noddi ngeen nangam, daf ne dem leen julli. Imaginal julli jot nga waaxu ndànk dugg ci wanag bi jàpp lal sa sijaada julli, ku lay wax doo fi julli. Waaye nga ubbi rajo jumaa ji 4 heures de temps, nit ñi duñ nelaw, duñ noppale ko. Allahu akbar, teg alquran gi, bisimilah Rahmaan, nit ñi di seen nelaw di yàqu. Moo tax bëccëg bi koo fi romb dama doon for bët, noo def ba doo for bët. Fii nonsense yooyu amut fii. Te man bi ma yeewoo dama taxaw julli, mbës taxaw suma ginnaaw ñu julli mu jeex. Suñ dëkkandoor bi nelaw parce que gëmut suma diine. Loolooy l'islam bu civilisé. Te man ak mbës gëm neen Yàlla ak yonantu, lal neen suñu sijaada, ma taxaw jiite ko mu julli suma ginnaaw, ñu pare julli mu jeex. Mais Afrique l'islam mag du am nelaw, du mën a laalante.
Day tëdd tuuti yeewu. Buñ yeewoo na dañuy bëgg ñëpp yeewu ne loolooy gëm Yàlla. Waaw, paa yi moom buñ xasee yeewu fajar rek ñëpp la ñuy bëgg ñu yeewu. Da nga gis paa bu nodd ba pare dem tëddi ñëwaat julli. Looy tëddaat? Waaye gis nga tey ki gëm Yàlla te bëgg a julli, wallaahi mooy jël montooram bi def ko sone bu jotee mu jóg. Mayal nit ñi liberté ñu dund seen gëm Yàlla. Yéen gëm ngeen ne tubaab yi den bañ lislaam te ñoo lay jox espace, bàyyi la nga julli jumaa. Booy julli jumaa fii ci Amérique laa wax de, xaw ma Europe. Tubaab yi dañuy yónnee police ñu ñëw di leen garder pour ngeen am jàmm, julli ci jàmm. Afrique ban police mooy ñëw di garder jumaa pour ngeen julli? Bu police duggee jumaa rek ministre ñëw wala xalifa bi. Ñi nag xamuñ ministre, xamuñ xalifa, jumaa la dañuy ñëw teg seen police taxaw pour jàmm rek am fa. Bu ngeen jullee ba dem ñu dem. Ñooñu bañuñ lislaam, mënuñoo bañit lislaam. Lépp luñ bañ ci lislaam rek doom ñoo am alquran bu gën, ñoo am yonantu bu gën. Waa suñ dëkk yi lan moo tax avancé wul? Te tubaab yi ñu wax ne xéeféer leen safara leen jëm, ñun ñëpp suñ seen dëkk aaya biya daga nag xusoosiya bi aslu beeg dalil bi ci defar mu ngi lekk xaalis. Pendant temps boobu téléphone bi ngay laay fee ni ki ko defar a ngi lekk xale yow yaa ngi ci xaddis bi wér na ak wérut. Wax naa ko, dama koy waxaat, bépp jullit boo xam ne sa métier da nga ne mooy waxtaanee yonantu bi ak waaraate, sàcckat nga, fenkat nga. Lii laa wax man. Ndax yonantu bi mission bi wàcc ci moom, baykat la woon, sàmmkat la woon, businessman la woon. Saxaaba yi ko doon noon amoon leen business. Yow nga ne jullit nga, amoon lenn looy liggéey lu may ambassadeur yonantu nga, waxkati diine nga, waarekat nga, fenkat nga, sàcckat nga. Man loolu laa waxoon. Diine du métier. Yonentu Yàlla Daawuda tëgg la woon, ñeeño bala may sa la woon. Yonentu Yàlla noo menuisier la woon. Yonentu Yàlla Muhammad sàmmkat la woon. Yow nag nga ne yaa donn yonentu bu gënta amoo métier. Da ngay fen rek, da ngay fen. Diine duñ ci dund. Et c'est pas normal. Ma bëgg nag, xam nga li leen di wana seen yëfi dof-dof lu yi. Amérique fii imaam yi dañuy dawal camion. Imaam ratib danga koy romb ci McDonald bi muy lakk pizza di jox nit ñi, di lakk ay burger. Fii Amérique imaam yépp ay jul liggéey. Waaye fële imaam titre la. May leen ko al imaamu ulaadu dawlatu saami fii baladu islaami, maanaam turu imaam bi day gudd. Sanna fi masjidil xaramayni wal karamayni fi baladul muslimin amma ci turu imaam. Imaam xam nga lan la am? Allahu akbar la, sa fonction commencé na, asalaamaaleykum, fonction jeex na, jeex na.
Mais imaam titre la ba den koy xaccoo ba di ci reyante. Maanaam imaam allahu akbar la commencé, asalaamaaleykum la yem, jeex na, demal nga doxi sa soxla. Ma léegi génnal jumaa ji jaay soow. Mais Sénégal munoo dem Touba, imaamu Touba bi di jaay soow, moom mu xalaatoo ko moom. Mbokk yaa lay dajale kay, xam nga barke sëñ bi kay, ban barke sëñ bi? Wala imaamu Medina Baye di jaay ganaar ci mbedd mi nii. Non non non, loolu bokkul ci diine Sénégal. Wala nga dem Tiwaawan fekk xalifa bi, ñu ne la fii la xalifa bi di liggéeyee, lii mooy liggéeyam. Boobu bokkut moom bokkut moom. Te pourtant noonu la war a demee. Baye Niass ak darajaam ju rëy jéeg personnalité bi ca àll ba la daan nekk di bay, lum dundalee njabootam, lum dundee da ko daan bay. Sëriñ Tuuba da daan bay. Waa léegi man ma màgg nag, man di sëtu nit ku baax, ne man àndala buri mooy suma maam ak Biraan Jama jàngo, duma liggéey. Sàcckat laa, fenkat laa, ku ma jox sa alal yaa ko tey. Man Cheikh Ahmed Cissé mi toog guddal suma dara, defar ko ba mu baax, téye suma yet, defar sumay sikkiñ, di wax ci diine, ngeen may jox seen xaalis ci diine, fenkat laa, sàcckat laa. Man suma bopp laa wax, ku ci gis sa bopp c'est bon. Suma maam lam liggéeyoon boppam la ko liggéeyal, dee na. Suma bàyyi lu mu liggéey boppam la ko liggéeyal, affaire am la. Man lu may liggéeyal pour suma bopp la. Bu man àndalaa buri laay jaay, ku ko naan ko dal, looloy suma liggéey. Soo ci bëggee ma jaay la ko, numéro bi 77 la, 285 38 38. Man moom ku ne xam na ne am naa liggéey, jaaykati garabu kooy laa. Man looloy suma liggéey. Tontu bi xanaa leer na, leer na nañ de, maanaam làq-làqaluma ko sax ak rafetal. Ah, looloy suma liggéey. Beneen bi, su fekkee liggéeyuma, ku may jox sa xaalis ci diine, yaa ngi koy jox sàcckat. Kon kay ne ñëpp am fayda ba bu kenn joxe. Ma continuer, réew ma garabu koy laay jaay, ngeen ni ma da nga réew. Man jaayuma leneen di. Sa sëriñ lu muy liggéey garabu koy lay jaay, point. Nu mu tudd àndalaa buri, lu muy def naan gis ko dal mu dëgër këj. Lii laay liggéey. Nit booy liggéey da ngay fier ci sa liggéey. Ça c'est mon travail et je gagne beaucoup de l'argent. Ñi ngeen di seetaan ci télé yi ak rajo yi lépp, man kenn ku ma ci dàq sañse amul, te lu ma sañse maa ko jëndal suma bopp. Waaw, kenn sponsorisé wu ma, te yére yu cher laay sol nag, mën a sañse lool nag. Maa ngi Amérique 2 at, musuma liggéeye kayiti jàmbur, musuma dem ci benn place liggéeye fa, te maa ngi dund li ma neex, di dundee ni ma neexee. Àndalaa buri bi moo may teral. Kon man li ma nekk, kuy bëgg a weerante dox naag doxut, seetal man ni may dundee, seet ko rek. Maanaam suma train de vie, imagine ko rek nga ne ah saay am na ci lu mu nekk. Nekkuma ci leneen lu mooy àndalaa buri. Démb démb rek la mbës ñëw jëndloo ma benn ordinateur boo xam ne $2000 laa ko jëndee. Mu ngi nii, ordinateur baa ngi nii. Gis nga bii ngeen jàkkaarloo nii, lii $2000 laa ko jëndee. Carton baa nga nele. Démb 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 xobet xobet, amul sax waxaale, demal ma ñëw. Amul maa ngi dem maa ngi ñëw sax, parce que live bi ma bëgg a def di dugal publicité yeeg yooyu, suma MacBook bi mënu ko, bii moo ko mën. Ma dem ba ca ñoom, ma ne leen bi gën a cher te gën a baax laa bëgg.
Ñu wan ma, ma jënd, maa ko moom. Defee jënd suma ay bagage, mën di wax ak yéen, wax ji di leer, seen xol yi di sedd, ngeen di bëgg. Léegi nag bii ordinateur bi, bu ma bëggee fo sax mën naa cee fo. Dégg naa mën naa cee def game. Waa di ci fo. Man moom dama bëgg fo parce que bàmmeel amut fo te damay dee. Waaye man moom xam naa balaa may dee moom ñett moom duma leen ameel àq. Ñett yooyu yëpp nag ci suma jëmm ja la nekk nag. Ku ne lang ca xalaat rek yow la, waaye man daa wax naa li may pare naa ci. Ñetti parti ci suma jëmm duma leen ameel àq. Wasalaam. Léegi ma bëgg ngeen xam ne l'islam bii ñu nekk, niñ koy dundee baaxul. Baaxul. Yeah, Asus la, ASUI, ASUS, I think that's the name. It cost me $1,906. Dama ne l'islam bi niñ koy dundee baaxul de. Ni ngeen di dundee l'islam Gambie ak Sénégal baaxul de. L'islam boobu du bu baax, teg leen ko ci suuf. Fekk yéen a ngi soxoree doomu aadama, àggagu leen ci lislaam. Fekk yéen a ngi yéene nit mu alaku ak torox ak dem ci lu bon, àggagu leen ci lislaam. Lislaam daal secret bi xam nga mooy lan? Bëggal ñëpp, amal tolérance, amal yërmande. Li mooy lislaam. Gis nga jàpp gi ngay jàpp, julli gi ngay julli, dem Màkka bi ngay dem Màkka, or bi ngay or, objectif bi mooy nga am yërmande jëmee ci jaami Yàlla yi. Boo ko amul rek, sa julli amul effet. Te ne dafa am xawlaani, nekkuñ foofu. Diine l'islam bi ngay dund lu baax la. Da ngay modde, da ngay mel ni dëmm. Ñu ne la lu tax Fatimata bintu Rasulillah daf daan sañse, Zeynab bint Jahsin da daan sañse ba génn télé. Yéen moom bu ngeen ñëwee sol seen yu bon, fëxër fëxër yi, seen xet gu bon, taxaw naan lislaam lii la Yàlla bëgg. Yàlla musta bëgg loolu. Nga xam ne ku xool gis ux geeg ax gi, lii rek kay solu. Méttiwul yow, lislaam dafa métti yow. Waaye non, dañuy dem indi bu fekkee ne guddal sikkiñ sunna la, kon LeBron James mu ngi ci sunna. LeBron James de mu ngi ci sunna kon. Ak De Rossi bu Rome mu ngi ci sunna di. Dama ne LeBron James bu sikkim doon sunna, Rick Ross am na ko. May leen nit ñi jàmm. Islam is not artificial.
Waaye da ngay dem ba ku yarul sikkiñ da nga koy jàppee ne du jullit. Ñuy xasante ci ñàkk a yor sikkiñ. Man mën naa am suma karaw buy génn day xesen, daf may déranger, ma wat ko. Mën naa am nekkuma à l'aise ak suma karaw, ma wat ko. I don't like it. Bugguma ñu jël l'islam def ko artificiel. Da ngay ñëw fii, da ngay dem New York nga gis ay nit ñu ñuul wala England. Non, déggal ma ne nit ñu ñuul, ay jullit, mais yow da ngay rus a wax ne yow ci diine ji nga bokk. Ñu nga modde léegi nag ndax ne leen ba ñu naan solu bu xalaal, lekk bu xalaal. Dangay gis jullit buy wër ay store, fu ñu bindul xalaal du ko lekk. Loolu mooy l'islam bu bees bi. Gis nga l'islam, yàpp boo xamul cosaanam dagan na la. L'islam dañ koy dégg, comprendre ko, noppalu. Yow léegi boo ñëwee suma kër ma jox la yàpp, danga may laaj ndax yàpp bi dagan na. Du da ngay noppi wann ba doyal dem. Ki nga dem mu bind xalaal ba muy rey gàtt bi, da nga ko fekkee lu la leer ne xalaal na, parce que daf ci bind xalaal mu xalaal. Non, l'islam du demee noonu. L'islam dafay demee ci ay texte. Lépp lu la cosaanam réer rek dagan na, parce que xamuloo fan la cosaanoo, looloo dagan. Waaye nag bu la leeree ne lii medd la, xaraam na. Doo dem jël ci Costco yi yàpp yi dagg ko lekk, ngay wër naar bi. Naar bi benn yàpp lay dem jënd yi jaay la ko $600 parce que turu xalaal la. Jël jën yi teg xalaal, maanaam pot bi ngay fekk Costco ak Sam's Club ak TJ, moom la la naar bi di tegal ci boutique bi, bind ci biti xalaal, nga jënd lépp yóbbu, mu yokk ci price am. Xalaal is a scam. Man Sénégal googu ak Gambie googu, bu la neexee gën maa dégg arab, gën maa dégg anglais, gën maa dégg français, waaye Yàlla moom li mu wax moom suñ noon doom yi ko gën a dégg kaay leen toog, man ci sées ba gën a baax laay dem toog. Amul sant bu rëy ak sant bu ndaw nag, ndax bu yabaate rek génnee ñu waxante dëgg. L'islam bi ma Yàlla jox man dégg naa ko, dégg gu xóot nag. Loolu moom duma ci sax modeste. Ay bu wax ji jubee Yàlla laak déedéet, dama dégg, man dama dégg li may wax dafay leer, loolu la wax. Waaye toog benn place rek tëju. Wal jàng nahu balaaxa tuuti rek, loolu mooy xam-xam. Déedéet, loolu fànn leen la doon jàngal pour bi lu mooy discours. Suñ boroom xam-xam Sénégal ak Gambie mënuñoo amal nit ci lan leen koy xaar moom dajale tànt yi may ko mu jàll ñëw toog wax. Moustapha Gueye moom ci lum nekkoon, dajale tànt yi ñëw xaar may ko mu wax. Docteur Ahmed Lo ci lum nekk moom, takkal ko micro di ko laaj moom xam nga hadis bi ci loolu rek la ne. Waaye kañ lañuy xaar ñu ne lii de mu ngi jëriñ doomu aadama, boroom xam-xamu Sénégal bi moo ko defar, kañ la moom? Baax na, waaye dafa am lu ko ëpp solo ak njëriñ. Dama wax ma ni xalaal sob yi ngay gis scam la, arnaque la. Moo tax ci salafisi ak wahabisi képp lay dox. Boo demee lu ñu fay teg culture arabe leen lay jaay, jàllaabe. Maanaam gëm loolu ne pour nga doon jullit sa da nga war a sol jàllaabe.
Ma ne tay baasu leen ba mu baax, ngeen def seen tiimtaat yu baax, def seen musóor, waddal ko ci ginnaaw, jaagar jaagar yi. Olof nga, jullit nga, pël nga, jullit nga, soose nga, jullit nga. Looy jàllaabe? Ñëw toog, lii jàllaabe marocain la. Dégloo wax ji, jàllaabe marocain. Jàllaabe bi Dubaay la jube, Dubaay. Waa ana Sénégal, ana Gambie? Man de lii, man de dama gëm suma cosaan. Lii daal laay ñaw ñetti abdu. Léeg-léeg mañ laal ci caaya bu ne muut, te dafay rafet, dafay rafet. Mbaxana mii loxo la, suma mbokki ñeg yee ko defar, ma indi. Jëluma culture benn arab. Man bugguma culture yi arab, neexuma. Man olof laa, faana faana laa, saalum saalum laa, te jullit laa. He faana faana laa. Mburum tubaab fay nokki xojaak mbombee bokk ndeeg baay, xëmma day seen baay, faanaay seen ndey. Lii laa doon. Di ba suma aada ak cosaan, di dem ba ca naare di sol seen mbubb, duma ko def. Faay sol li rafet na. Fu mu ne ni la xen nag, bu fekkee fa ngeen jékki xàppaaral fii la ñu leen wax naan pour nga nekk jullit fa ngay dem soli yére naar. Man soluma benn yére naar, yére xolof laa da sol. Léegi nag ma yokkal leen ci leneen. L'islam kañ la am importance ci tur? Abdul Majid hafizullah, soxna Aïcha, Seyda Fatima Zahra, ana Ngóone ak Mbombe, ana Dégén ak Bàjjan. Dama bëgg ngeen xam ne seen tur yi jotewut ak dara seen lislaam bi. Muhammad Abi Lahabin imaam la ca Oman. Abi Lahabin nit ñaa ngi koy tuddee doom. Sénégal kenn xalaatut am sa doom tuddee ko Abi Lahabin. Kon de yow la ñuy waxtaane. Tur mënta bon. Muhammad ci ay maamam boo koy lim am na ibnu Kilaab. Kilaab mooy plurielu xaj, su dee dégg naa arab. Bu ma déggul ngeen gàgganti ma. Kalbu mooy xaj benn. Kalbu wun ay xaj, kilaab laal na xaj. Te maamu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la. Amari Ngóone Sabel, yooyu tur la war a doon. Man suma baay Malik la tudd, baayam Mamad Xoja la tudd, baayam Alsaan Mbombe la tudd. Ñun suñu yaay yi, suñu maam yi dañ leen di dàkkantale. Alsaan Sën, Biraan Jama Jàngo, àndala buri daado. Noonu la demee. Kon lislaam bii mën nga doon jullit piir te du joteeg sa tur dara. Mais boo tuddee John tey tuub ñu ne noo tuddatut John, léegi Malik leen ko tuddee, tuubal neen ko, tuddee neen ko turam. Bàyyil sa John bi. Man ñi ma tuubal yëpp soppiwuma seen tur. Bu ma la tuubalee dama la naan you can still answer by your name. That's your name. Why do you need to change it? That's nonsense. It's political Islam but not authentic Islam. Tuub sa pas-pas ngay soppi moo lay tuubal, waaye du sa tur. Pas-pas ak tur lu leen boole? Tur bi is just an identification number that you can answer to. Identification boo war a mën a wuyoo la rek. Mu ngi mel ni nga ñëw fekk ma may live rek nga ne ma Medzo, su ma xamee ne man nga wax ma wuyu la. Mais pas-pas mooy gëm Yàlla. Sa pas-pas bi nga gëmoon moom nga soppi, nga gëm ne Yàlla kenn la, moo yónni rasulillahi, julli daf la war, or daf la war, asaka, Màkka, ainsi de suite. Waroo lore, waroo gaañe, te da nga war a dimbale.
Lii mooy lislaam di. Waaye yow nga tudd Michael, ñu ne la ceeñal Mikail, turu malayka la, mooy Michael. Soo ko soppee foo jëm? Tuddee neen ko Omar ibnul Xataab. Xataab baayam changé wu turam, Omar changé wu turam, noonu la duggee ci lislaam. Nit mësta ñëw yonantu tuubal ko soppi turam. Ginnaaw rasulillahi leen ko politique. Ababacar nu mu tuddoon Ababacar, bi mu tuubee Babacar. Osman Osman, bi mu tuubee Ousmane. Aliou Aliou. Aliou dafa tudd Aliou balaa lislaam di ñëw. Moom Muhammad dafa soppi turam. Ay ki Yàlla wàccee ci diine ji, bi mu ñëwee waxul ko soppil sa tur de. Da dat rasulillahi Muhammad la tudd, point, Ibnu Abdullahi. Noonu leen koy taggee, noonu leen koy wëyee ñëpp Muhammad Muhammad, ba ñun ñu bëgg a tudd Muhammad. Dama ne turam la woon balaa lislaam, loolu na leer. Aliou turam la woon, Omar, Ousmane, Abdourahman Ibnu Awf. Awf fooy bàyyam, Abdourahman la tudd. Waa léegi ana lan moo boole nag dugg ci lislaam tey ñu naan la dañ lay tuddee? Benn politique buñ fi bàyyi woon la rek pour féete l'islam. Xam nga ñuy jaayante dooleeg yahuti, parce que l'islam dafa néewoon doole, ñu ne léegi ku tuub amal tudd jullit, ñu xàmmee wante suñ biir. C'est une politique, mais c'est pas authentique. Léegi nag l'islam rëy na, mat neen 2 milliards. Neen delluwaat ci dëgg. Bi islam néewee doole la ko gars yi def indi politique. Noo tudd Abdourahman, nga xam ne kii mooy sa jullit, ñuy xàmmee wante ci tur. Mu ngi mel ni sign yii nii rek. Islam musul am sign, mais biñ tojee l'islam, ñu toj Perse, Iran, fekkoon fa yahut yi, fekk fa diine perse, fekk fa diine christianisme, ku nekk am sa signe. Ci la général bi nekkoon ñun tam war nañoo am symbole, mu jël weer wi ak biddiw yi teg. Ba ñun léegi dañuy jël symbole yooyu noonu di ko teg, mais l'islam amul symbole. Gis nga, christian am na croix, juif am na croix, l'islam amul symbole. Politique buñ dugal ci l'islam la. Ba léegi ñun suñ décoration day am weer, weeru koor bi nii da ngay gis weer wi. Weer bi kan moo ko moom? Jullit yaa moom weer wi. Maanaam bu ngeen dégloo wax ji rek xam ne sax yéen wut maanaam weer bi ñun weer bi leen jël ak biddiw yi ne mooy suñ symbole. Waa léegi ma laaj leen, seen xel lay waxal, kan moom moom weer bi? Buudi si ñoo jël jant bi, ku ne jël dara ne mooy sa symbole. Yéen gëm ngeen ne biddiw yi ñun jullit rek ñoo koy gis? Ñun jullit rek kay gis biddiw bi ak weer yi. Loolu yàggul di, yàggul de. Weer yeeg biddiw yi yàggul di. Iran gi leen ko defee. Wàccee l'islam bi nag mu ñëw Espagne, ñëw Maroc, ñëw Tunisie, Mauritanie, ñëw ba Sénégal. Ñun nag da ngay gis jumaa yi, xoolal ñu def ci ngan biddiw weer bi noonu, def biddiw mu rafet. Bokkul ci l'islam, gaay ko ci def rek parce que dëkk bi ñu nekkoon ku ne da nga am symbole. Waa ji tam jël rek ne lii mooy suñu symbole, jullit yi di ko jël di copier, c'est tout, jeex na. Noonu la ñëwee ci l'islam. Nii la ñëwee. Ah, am na benn dëkk bu ma demoon Sénégal, dëkk sëriñ bu mag la. Gis kaw sooroor bi nga di weeram fa, ma ne bii moom rëy na di. Xanaa weer bi moom mook bi ci asamaan seeyam bu ngand la. Dëkk sëriñ boobu, sooroor bi boo fa demee ci jumaa ji, weer bu rëy leen fa def. Mais du lislaam. Ndax dafa xaraam? Déedéet, xaraamut. Waaye nag war nañu leeral nit ñi ne lii moom du suñu lislaam moom. Dëkk boobu seen jumaa jooju rëy na, rafet na de, waaye weer ba rëy na de. Weer bañ teg ci kaw ba pare sooroor bu nekk nañu def fa weer. Mu ne Yàlla baax na, xëy na bis dina ñëw nit ñi xam ne lii bokk ci. Moo tax tubaab bi moom dëkk bi fii amut sooroor, ah defal jumaa rek dem julli, nit ñi génn, da ñuy sonn rek. Maanaam sooroor yi dañ ko doon def parce que ci jumaa ji leen daan nekk pour nit ñi mën a taxaw ci kaw pour seen sécurité, xool lan la. Man suma jumaa du am sooroora.
Du am sooroor, defuma décoration. Man daal karo yi laay teg sijaada yi, def ko peinture. Waaw, peinture bu gris, ma dóor ko ci mu jeex. Def ventilo pour bu tàngee, def ay clim pour bu waree sedd. Man suma jumaa du am minbar. Minbar Seydina Ousmane moo ko def. Xam nga moom politicien la woon, Seydina Ousmane dafa amoon xel, macha Allah. Ñoom seen deret nag yàgg ci nguur, ñu xam nu ñuy manœuvrer ak nu ñuy manipuler nguur. Moom Seydina Ousmane ci famille boobu la bokk, dañoo xam nguur. Xam nga dafa am ay famille yoo xam ne dañoo mën nguur. Léegi bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génnee àddina, Ababacar ñëw, jaan ja ko màttoon ba mu àndeek rasulillahi ca la génnee àddina 2 at. Omar nag bi mu ñëwee di julli ñu jam ko, ci la Seydina Ousmane nag ne lii moom du sotti, mu oo ay mbokkam dajale leen ci boppam ne taxaw leen ci kanam ngeen garde ma. Léegi nag ci la puus jumaa ji, def minbar, imam bi dafa taxaw pour bu ko nit ñi waree attaqué ñu jàpp ko, rey ko, dimbale ko. Loolu rek la, maanaam ndimbal la ci bëggoon rek te yàqut lislaam. Mu def ko nit ñi di def minbar, mais imam moom ak nit ñi yéen a war a tolloo julli. Waaye Seydina Ousmane puus ko parce que reyoon neen Omar te ragal naa dee. Ah, gis na ne tam bu ko defee mu mucc. Gis nga ci suma mindset doomaraam yi, biddaa la mu def biddaa waaye tam biddaa xasana. Ma ne ko ci suma mindset doomu xaraam bi brëdëy, Seydina Ousmane def biddaa, mais biddaa xasana. Lii la Seydina Ousmane moo ko def. Léegi nag ku ñëw rek def, xoolal, da ngay dem ci jumaa ya ñu def imam bi fi mu war a jiitee basang yu nooy, jullikat yi ñu def leen ci suuf. Mais loolu nguur la waaye du julli, nguur la waaye du julli. Donc nii la mbir mi demee. Man nag suma jumaa moom du am minbar, du am lii non non non, ñëppay yem, ñëppay tàllalu yem, amut sooroor. Waaw, suma jumaa amut nodd ci micro. Waaw, julli bi daal ku ne am nga montoor, am nga heure, jant bi ñëpp a ngi ko gis, noonu la ñu ko Yàlla jàngalee. Képp koo xam ne bëgg ngaa julli, xam nga fu jumaa ji ne di nga indi sa bopp ñëw. Buñ taxawee kàbbar ma jiite ñu julli, julli nandite, suñ paree sëlmal dem. Bu julli gi jeexee nag bañ dem, ma des fa ak tijaan yi ñu wasifa, parce que loolu mbiram tijaan la, du mbirum lislaam. Waaw, nii la àdduna bi tëddee, nii la tëddee de. Léegi nag benn nax bu ñu doon nax jamono booy, ñu ne couleuru l'islam vert blanc la, ñu ne Yàlla weex la bëgg, yonent bi vert la bëgg. Ma ne leen kon neen ñun ñu safara leen jëm. Mais dañu ko naxee jamono booy, jumaa yëpp vert blanc nga fay gis, vert blanc, vert blanc. Ndeke Saudi Arabie, Abdourahman Ibnu Saoud ak Abdou Wahab ñoo dajale woon rek créer seen couleur, nax ñu jaay ñu agenda bi mooy drapeau Makka. Man xaw ci dara. Suñ paa yëpp di peinture jumaa yi vert blanc, vert blanc. Nde jumaa ju ruus laa ñëw tabax wala zone. Man nekkuma ci programme yooyu de. Non, ñun yàgg ne ñoo nax nag. Man de dama gëmoon ne Yàlla weex la bëgg. Ba gàmmooy sa den naan nen sol blanc, dañuy dem Touba yow blanc blanc. Ñu ne yonent bi couleur préférée am rouge la woon. Di nga dajeeg benn hadis Sayyidatuna Aysa mu ne yonentu gënta rafet yonentu Yàlla Muhammad bu sol yére bu xonq. Ci hadis boobu nga koy toppee ba waliyu Yàlla yi bu ñuy gis yonentu bi ci kéemaan bi gën a rafet day sol lu xonq. Ñu ñëw naan ma yonentu bi verte la bëggoon. Verte Yàlla blanc, ana ñuul. Yéen had lii moom, yéen lii bu doon hadis sax, yéen nit ñi ñuul ñi war ngeen koo bañ. War ngeen koo bañ de. Yonent bi couleur préférée am rouge la. Man maa dox ba xam ko ci xam-xam. Te kenn mënta andi dalil su dul hadisu duul yi ne yonent bi verte la bëggoon. Yàlla dafa nekk ci programme couleur bay bëgg weex ak ñuul. Xanaa su Yàlla doon bëgg sax moom Couleur yonent bi la lay bëgg, ndax yonent bi ñuulutoon, couleur boobu la Yàlla di bëgg. Yéen du ngeen ñu bàyyi. Yow léegi su Yàlla bëggee weex, yonentu bëgg vert, yéen ñi ñu ñuul ñi ana ngeen fu leen Yàlla bëggee yéen? Loolu fen la. Mbëggeelu Yàlla ci jaam bi couleur am amul solo. Mbëggeelu Yàlla ci univers bi couleur bi amul solo. Ndax lépp lu war a zone te zone gën ci moom Yàlla def na ko zone. Mango luy cosaanam verte, bu ñoree nu muy mel xonq wala zone. Mango bu verte bi moo gënal yàllaam, bu zone xonq bi moo gënal Yàlla. Du ngeen bàyyi fen. Doomu aadama su ñuulee suy waaj a dee day weex tàll. Doomu aadama su weexee suy waaj a dee day ñuul kukk. Waa weex gam weexoon a gënal Yàlla wala ñuul gi? Da ngay gis nit di waaj a dee couleuram soppeeku, wallaahi maa ko gis. Nit mu leer na ne nii la couleuram mel, muy waaj a dee couleur bi soppeeku ba nga foog ne kii du kii. Man loolu am na. Li may wax ne yéen mën ngeen koo seede, yéen ñi gis ku dee wala ngeen toog nit di dee seen kanam. Wallaahi man gis naa ko, nit di dee suma kanam nii couleur bi di soppeeku ma di ko gis. Xam nga lan la am? Deret ji mooy wow, der bi di soppeeku, du couleur bi. It's simple science. Deret ji mooy wow, doxatul, couleur bi soppeeku. Xoolal mu ngi xonq te damaa ñuul, mu ngi xonq, yéen a ngi ko gis, mu ngi xonq parce que dama ko dóor deret ji taxaw. Mu xonq te damaa ñuul. Yii du dara. Du dara. Gis nga yow mi wax ne gisoo dara, wax nga dëgg. Danga may dimbale fi nga toog noonu, jàppal sa pooj bi nii, kepp ko benn une minute, nga bàyyi ko, nga xool pooj bi fi nga keppoon dafay nuroog fële wala du nuroo. Di nga ko confirmer, nga ñëwaat commentaire ne gisuñ dara. Amul benn problème, man xam-xam bi ma lay jox moom du ma leen ne demal téere sàngam. Sa pooj bi rek na ko ciix rek téye, keppal pooj bi bu baax benn une minute, nga bàyyi pooj bi, nga xool fi nga keppoon ak fi nga keppoon nu mel. Incha Allah boo ñëwaatee nga commentaire. Ah, damay toog nii nit di dee suma kanam, couleur bi di soppeeku, ma di ko gis. Dama bëgg ngeen génn ci yëfu caaxaan yi. Waaye Yàlla dafa bëgg weex. It's a white supremacy thing. Nit ñu weex ñi ñoo la ko gëmloo pour wan la ne weex a gën ñuul. Du dëgg. Suñ ñuuloon ñoom dañuy wax ne ñuul a gën. Xanaa xamoo taari doomu aadama bakkan bu tàpp la, waaye dem neen ba yëkkati bakkan ba ne bakkan dafa war a taxaw, parce que ñoom seen yos dafa ñaawoon, dafa guddoon taxaw, seen bakkan yaa guddoon. Ñu dem tourner xel yi ba taaru bakkan dafa gudd, ba ñun da ngay am doom ñu naan bësal bakkan bi mu taxaw. Taaru bakkan warta taxaw. Ah, déggoo lu olof ñaari bakkan yu gudd duñ fóonante. Xoolal léegi rek, dangay am yaram, yow Yàlla moo la bind sa yaram, sa yax yi àttan ko, sa deret ji di ci daw, nga gëm ne silim mooy wér-gu-yaram, ngay bàyyi lekk di wàññi naan di entraîner pour wàññeeku. Gëm loo neen ñu ne taar dëgg mooy tuuti, waaye nit mën na rëy te rafet. Da ngay gis pata bu jongama àttan boppam, lu ko neex lay def, loo mën mën nga mën na lu ko raw. Waaye dañ ñu ndëqata pata pata ba yow nga jàpp ne rëy gi amut wér-gu-yaram ci yow. Xam nga lan mooy wéradi? Li sa yaram war a àttan nga jox ko lum àttanul. Ci tuuti wéradi la, ci rëy wéradi la. Cheikh bi yaa sa lex yi ñëw na de, doo entraîner, demal ci gym bi. Lan moo la wax ne gym bi la? Man nekkuma ci programme yooyu, man ndaama laa. Yàlla bind ma ma am yax bu rëy, lii dafa war a jug. Xam nga lex yi pata, dama sonnoon Sénégal, mais fii maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm. Sikki ñi dafa war a kii, xam nga tasaaroo noonu, tuñ bi xaw a xonq, maa ngi ci jàmm. Maa ngi lekk yàpp ba loxo yi di niin, maa ngi ci jàmm. Su ma feebaree faju ji, feebaraguma.
Dew ma benn salle musculation naan dama war a am wér gu yaram, du ma ko def. Dew ma fenn, maa ngi ci jàmm. Waaw, cheikh bi boo moytuwul di nga pata. Lu tax du ma pata? Maa ngi ci jàmm di. Fële du ma daan nelaw, du ma lekk. Fii damay lekk ba suur, naan ba màndi. Su ma teen bi changé, ma gën a congo nii nga naan man nii gëw ma loolu. Nga sew di uti dara pour naan rëy, foog ne rëyee wér gu yaram. Kenn ku ci nekk sa taar dafa unique. Léegi nag noonu la ñuy demee di dem di dem ba won la ne taat yu rëyee taar. Nax ne taat bu rëy mooy taar. Taat yu rëy leen la gëmloo ne mooy taar, te amoo taat yu rëy nga dem buddi ko. Ñu gëmloo ne ween yu rëy rafetut. Docteur bi na la non, man dama koy opérer, nga dem ñu wàññi say ween. Da ngay gis xale yu ndaw naan man damay wàññi ji suma ween, damay yokk suma weeñ, suma graisse gi laa bëgg a sànni. Xanaa xamoo mun nga génnee sa graisse gi sànni ko, dootoo am wér-gu-yaram ci biir, parce que graisse gi moo daan toppatoo biir bi. Non, wax nga dëgg, man taat bu rëy laa bëgg, waaye déggoo li ma la wax ne dama leen ne taat bu rëy du taar. Man maa ngi ni bugguma jigéen bu yaru. Man boo yaroo danga may xatal, bugguma. Lu ma wax nga ne waaw, bu ma ne tissoo nga ne yaram kàlla, weex na nga ne tal, bugguma. Dama su ma ne benn nga dal ma. Man loolu laa bëgg. Kenn ku ci nekk ak sa bëgg-bëgg. Mais man ma bëgg loolu doo sin miin ne taat yu rëy taar la. Taat bu rëy du taar. Taat bu rëy du taar. Waaye nag man taat yu rëy ma gënal yu ndaw. Loolu su ma bëgg-bëgg la man. Wallahi di nga gis jigéen bu rafet boo xam ne amul taat. Rafet xam nga fan la nekk. Yow miy xool la ngay xool ci yow lay rafet. Yow miy xool la ngay xool mooy rafet ci yow, waaye lu ñaaw amu fi. Nit xool na Adja Diallo ba mu neex ko mu ne dafa ñaaw. Ma ne ko gaañ, est-ce que doo takk weer yi? Mu ne ma kii rafetut. Commencé di indi sikk. Bokkuñ gis-gis maag moom. Man dama gis ne Adja dafa rafet, moom gisul ne dafa rafet. Nit xool na ma mu ne ma yaa ñaaw, nit xool ma na ma yaa rafet, te dama rafet. Maam Ndiaye Savon dafa rafet, dafa jonga ma ba yàqu. Loo bëgg dégg ci réew mi léegi? Rok sa ngi nii mbaggam yi mel ni but. Suma life laa toog di jëw ñu ma neex, na yem suñ diggante ñu ni neen, bu ma kenn nettalil. Bu kenn di dem di nettali waxu sëñ bi. Rok sa ngi nii mbaggam mi mënu koo régler, te dafa jongama ba yàqu. Man maa ngi nii dama jongama ba bëgg a dee, te am na koo xam ne day ñëw na ma ne da nga ñaaw. Bigi dafa jantal, dafa rafet ba bëgg a dee ci góor. Bigi nit ku jantal a ngi noonu. Léegi lan ngeen bëgg topp nit ñi da nga ñaaw, da nga ñaaw. Fii kenn ñaaw fi waay. Lu ngeen bëgg léegi? Soo bëggee gis góor bu jantal dëgg dëgg dëgg, xoolal Adamo. Ku jantal a ngi noonu. Lan ngeen bëgg léegi? Adamo mu simmee ko ba sol kilot. Non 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 non, taar am na. Am na ñu Yàlla bindee taar. Am na ñu Yàlla may taar. Boo ñaawee rek ñaaw nga, waaye boo rafetee rek rafet nga. Dama ne Adamo mu summeeku war a dem piscine ba def kilot ba ne ba dugg. Jar na dagg billet.
Dafa jantal. Kon bu leen kenn gëmloo ne da ngeen ñaaw. Xoolal Fanta Kara, ñu taaroo ngi nii. Ñii ñoo dàq ci jigéenu Sénégal. Man buñ doon jël Miss Monde, su Nogay Kara demut, Fanta Mbuub dina dem, wala Aji Maas, wala Tické Lawbe. Jigéen ñi ñoo ma dàqal ci Sénégal. Waaye lii aw ma ci droit. Damay laajte, lii am naa ci droit wala aw ma ci droit? Nga xool Kura Maki, Kura Maki mu defaru ba non, taara ngi am, rafet a ngi am ba tey. Nga bëgg a gis paa bu jantal dëgg-dëgg, xoolal nga mi Mame Matar Gueye, Mame Matar Gueye mu toog ba ne nii. Non, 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 loolu rek laa namm Sénégal. Nit dafa rafet, bu leen kenn sonnal. Mame Matar Gueye mu toog ba xulli bëti aj ko. Non, jar na lu ne. Ma jambal Jaañ, ñii taaroo ngi taaru ba tey. Ma jambal Jaañ bu solu ba war a taxaw téye kiyam, war a dem aéroport. Loolu jar na àddina. Paa bu jantal a ngi noonu. Birima Njaay, góor gu ko gën a jantal nekkut Sénégal. Nga bàyyi ñoo ñëpp ñëw ci Ahmed Aïdara wala Fadam 2, ñi ñoo jantal. Kon bu leen kenn gëmloo ne da ngeen ñaaw. Ahmed Aïdara bu ne bismillah, nga xam ne taara ngi nii. Waaw, taara ngi nii, jantal a ngi nii. Bu ñuy wax jantal, kii moo tax. Ñoo ñëpp dañuy xaar suma waa ji Fadam 2. Fadam 2 mu live ba rekk ko sañ. Wala nga gis Ndooy Baan toog fii, kenn ñaawul. Lu leer laa leen waxa, kenn ñaawul. Xoolal nu ma rafetee man. Cheikh Ahmed bu takk verre yi ba màcc tuñ bi, àdduna la, àdduna la. Wala nga jàpp Solution TV ba gis Baye Assane toog ak Moustapha Sy, nga gis Sa Ndiogou toog, nga xam ne ñu rafet a nga rafet ba tey. Solution TV ñoom moom jarut ñu ut solution ci seen kanam yi. Ñoom dañoo jong ma, macha Allah, ay góor yu rafet a ngi noonu Solution TV. Wala nga dem équipe nationale, xool Krépin Diatta bu mer. Bu leen kenn gëmloo ne da ngeen ñaaw. Krépin Diatta bu sol maillot équipe nationale ba bañ dóor Sénégal ba mu toog, nga xam ne jantal am na. Nga xam ne jantal dëgg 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 am na. Non. Mus naa gis Ndoye Bane dugg ci oto ba ne nii yée bi muy campagne. Ma ne fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqiina. Yàlla daal nee na maa ngi ndokkeel suma bopp ci mbindeef mi ma bind. Loolu Yàlla rekk ko mën. Wala maître El Hadj Diouf bu wax ba fomp tëfliti nii. Ak leel bu sori bi, nga xam ne paa bu jant la ngi noonu. Yéen ñëpp rafet. Bu la àdduna nax nag ba nga jël photo Mimi Touré 2012 ba mu tegee teg ba, nga xam ne jigéen bu jongama am na. Suma yaay ku jongama la, ajaratu Mimi Touré. Wala premier combat Reug Reug nga seetaan ko.
Ba mel ni ku mer ba naan yii non. Rëg-rëg ku jant la ngi noonu, mbër mu jant la ngi noonu rëg-rëg. Dërëm gaajo, dërëm gaajo ku rafet a ngi noonu. Wala buuse mu ne wayaay ba ubbi gémmiñ gi nga xam ne buuse ku taaroo ngi noonu. Kon nit ñi ñëpp rafet. Bu la Yàlla may natoo nag ba nga dem Tiwaawoon ba gis Jóob si mu ne Amadou Ba, Amadou Ba, nga xam ne paayi Tijaan bu rafet a ngi noonu mooy Jóob si. Waaye bul dem Almadi guddi ba Ousseyn romb lan maa na ngeen def àdduna la. Maa ngi coupé live bi ba suba incha allah. Bye bye, jërë ngeen jëf. Ñi taaru ci Sénégal bu ma koy wax du ma fi jug. Kon yéen ñëpp rafet, yéen ñëpp rafet nag. Waaw, muy rëg-rëg di Birima Njaay di Fadam 2 di Cheikh Ahmed Cissé, Fanta Mbuub, Nogay Kara, Ouzin Keita, Krépin Diatta, Fadam 2, buuse mu ubbi gémmiñ gi. Yéen ñëpp a rafet. Ma jambal Jaañ bu leen ko fàtte. Yéen ñëpp a rafet. Yàlla na seen jàmm yàgg. Pawlish Mbay mu yeewu subateel ba yuut yi jaar gauche droite, nga xam ne nit taaru na, nit dafa taaru. Kontaan naa ci yéen de. Tey damay def gàmmu fii ci Louisville, du ngeen ma gis ngoon gi, moo tax ma may leen ko suba gi. Mais nag gàmmu gi yëpp dinañ ko live incha allah. Minuit heure Sénégal la gàmmu gi di door ba ay boori 4 heures ci guddi incha allah. Gàmmu gu neexan. Bye bye, jërë ngeen jëf, bon retour, merci beaucoup, bye bye. Je t'aime, je t'aime fort, bye bye.